La ko andi nag, yéen journalistes yi taxul yéen ñu wax de, yéen moom ñoo bokk coono, ñooy naanandoo suñu lacrymogène bu ñuy tourner, ñooy fanaanandoo ci àll bi. Seen patron yi dem mbëkk fële, ñu jox leen ay milliards te duñ leen ci jox, ñoom la ñuy waxal. Ay dóorkat, ay mbëkkkat, nguur gu ñëw ñu naxanteeg moom, laxas si moom. Ñooñu ñoo tax ñuy wax. Dafa am jamono nit ñi dañoo gëmoon ni le quatrième pouvoir, c'est la presse. Da ngeen ko daan dégg, même dans les livres de droit constitutionnel dañ ko doon wax. Moo tax ñëpp dawoon dem uti organe de presse, ne su ma ko amee am naa moyen de pression. Am na wéykat bu ne woon, nu mu ko tuddee, ouragan ëppal asamaan, jant leer, ma jànnoog satellite, satellite woon ma feneen feneen, dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite nangam nangam. Boobu ngént gu yàgg la woon, su ma juumul kàddu yi noonu la. Ñu jàpp ni ku am sa groupe de presse soxlawoo parti politique te yaay ëpp doole parti politique yi, soxlawoo nekk président de la République te yaay ëpp doole président de la République. Bu ko defee mu doon moyen de pression et de chantage sur les gens. Et ça marche avec les petits présidents yu amul benn personnalité. Xaalis bu ne nga joxe ko, naan nañu bind lu baax ci man ak bu ñu nañu bind lu bon ci ñële. Mais loolu dafa jeex tàkk la jeex. Dañoo nekk jamono joo xam ni presse sax léegi mu dépassé, parce que yéen ñi ñëpp journalistes yi, wóor na ma ku nekk am nga sa benn blog, sa benn page Facebook booy def, sa benn site internet. Ku yaakaar ni yor nga groupe de presse, lu la neex nga wax ci nit ñi, te li gën a garaaw mooy kenn du la tudd. Yow mun nga taxaw wax lu la neex ci nit ñi, ku la tudd nga mel ni mbott bu wann caméra. Loolu au nom de quoi? Au nom de quoi? Invité nit ci plateau mel ni ku lu ne nga yàq ko mu dóor la benn. Au nom de quoi? Cette dictature ne marchera pas. En tout cas, moi, ça ne marchera pas avec moi. Je respecte chacun et j'exige le même respect de chacun. Lan la ñu fi bindalul ci ay ngeen wax, ngeen baal ma ci wax ji, may ay fenu neen. L'Observateur, en pleine campagne, Sonko a reçu 195 millions de Tullow Oil. Est-ce que am na lu gën a garaaw loolu? Kan moo ci wax? Ngeen foog ne loolu dina continuer noonu dans ce pays parce que yor naa sama organe de presse rek, lu ma neex ma bind ci nit? Doo xool ni père de famille la, doo xool ni dafa am njaboot ci politique, ay milliers de personnes topp ko. Bañuñu ku def nga am preuve ni def na nga wax, mais sos suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Sénégalais dañuy toog di seetaan seen télé, nit di wax, ñu naan kii moo mën a wax lu dul noonu, parce que nit ñi léegi dañoo yeewu. Moo tax li Barthélemy def, ànd naa ci man.